Muñ mooy genn wàllu ngëm. Bu doon ngëm boo ko doon xaaj, genn wàll gi muñ la.
Mais imam, dëgg baal ma, dëgg ma la, as-sabr boobu mooy muñ boobu.
Waaw.
Mais imam, léegi ñun nan la def ak muñ?
Patience.
Pourquoi léegi agressivité bi? Nit ñi sax bu ñu xaaree dara amuñu ko, ñoom ñu taal seen bopp.
Gis nga.
Da ngay nit nekk ci rajo bi naan la suñu ma jox la dama taal sama bopp.
Waaw, kooku erreur bu
N'est-ce pas? Léegi agression yi am. Léegi Sénégal léegi li ngay dégg ci nit ñi faat seen morom du jeex. Léegi sabr boobu ngay jàngal, man li ma jaaxal imam mooy yéen imam li ngeen di jàngal mu nekk ay yu wér te leer. Te nit ñi appliqué. Pourquoi les gens sont très loin de la réalité islamique?
C'est ça. Xam nga li ko indi tamit, wax naa ko fi DJ Boubacar mu ree ba sonn, ne ko ñun suñu processus jóge ci wàllu ceddo dafa des ba tey. Maanaam setu raggooguñu ba set, dafa am lu des ci ñun. Xam nga tey wax naa ko fi, sénégalais bi li mu gëm dëgg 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 du li muy wax ci kaw. Maanaam dafay woote ne day nekk jullit. Waaw, suñu classe gi ni musulman, tawxiid ngay doxal, unicité divine, waaye ñàkkul béjjén ba wala butéel ba wala la tariyax bi di wax moom nga gën a considérer ak aaya suñu borom. Te suñu borom nag li kullin darajaat mimma amilu, nee na nag dimension boo jëfee rek ma toll noonu.
Macha Allah.
Bu dee Yàlla da nga jàpp ne moom kese mbiram wóorul, mu ñàkk wóor ci yow. Su ko defee suñu borom nag, boo seetloo mag ñi ñi fi jaar, mun naa ci citer ko mel ni sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, boo seetloo waxtaanam yëpp dafay recadré waat nit ñi, di génne aada ci suñuy doxalin, ndax daf ñu sonal. Te nag mooy feeñ nag ci dund, boo juddoo, booy takk soxna, étape bi gën a importante ci sa dund, aada mooy dominer islam foofu. Te nag loolu dafa doy waar. Crise yi ngay gis yëpp, fi islam waroon intervenir pour defaraat la, dañ koy ñàkk ba islam du agsi. Aada mooy jël primauté, mooy déteindre ci suñuy jëf, déteindre ci suñuy wax. Te bu ñu jugee nag delluwaat suñu borom ne ko yow lu ñu ko moo tax la benn instant ngëm gi dafa théorique mais pratique, parce que dafa am lu des, demi mesure bi dafa bari. Su ko defee léeg-léeg bu la islam arrangé nga doxal ko, bu la arrangé wul nga teggi ko teg fële, indi leneen nag mu nekk beneen concept. Waxoon naa ko aussi tamit ne leneen li nga xam ne bokk na ci li gàkkal suñu islamiya, mun nañ ko tuddee la colonisation bi nga xamante ne moom lañu Yàlla nattoo. Tubaab bi ba mu ñëwee, français dafay def colonisation directe avec assimilation. Moom day ñëw, yemul ci coloniser la, mais da lay jéem a nag convaincre, jëlee la ci say ay principe de base, di la ci génnee, di la dugal ci àndam, te àndam boo ci yegsee doo ci taxaw. Léegi nag boo deful attention rek, ñetti culture yooyu, li mag ñi réussir woon ak li tubaab bi def ak li fi ceddo bàyyi, dafay des ci yow ba tey.
Macha Allah.
Moo tax ma ko doon jox exemple ndoyeen bi xëy di dem ci xunóot ba, daal di delluwaat ca xamb ya, doog a karawaatu liggéey. Kooku moo fi am. Te nag ndoyeen bi laa yëpp ndax sama kal la, waaye ñëpp dañu nekk ci boobu programme. Léegi nag moo tax kii wax ak kii déglu, bu fekkente ne li ñuy wax dañ koy wax rek pour mu jàll, waaye kii déglu itam daf koy déglu pour ne est-ce que fettosu, waaye du jug jëf. Xoolal li ñuy tàntal ni yonent bi alayhi salaam ci Sénégal, conférence yi, te foofu la nit ñi gën a doyee waar tey. Foofu ngay da ngay conférence, bu conférence bi jeexee nga delluwaat ca la nga nekkoon. Mel ni que conférence bi objectif bi nekkatul ki wax nit ki wax la pour nga dellu siwaat ci Yàlla, mais objectif bi mooy nga encaisser enveloppe yu bari def ko ci sa benn business. Kon nag bu ñu àggee ci foofu, war nañu recadrer waat suñu bopp. Am na loo xam ne nag Yàlla duñu ko defal. Suñu borom dafa wax ci alquran ci fulla gi mu àndal: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ñun nag ñoo war a jël ay mesures. Benn borom xam-xam nag, benn sociologue mag, dafa ne changement de comportement ci ñaar la mën a jaar: wañ loxo mag ñi wala investir ci xale yi.